أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di santaat bu baax ci daje gi ñu dajewaat ci suñu chaîne bi di Asrar Officiel. Tey nag di leen indil njëriñ lu am solo, muy istigfaar, maanaam tuub, jégalu suñu boroom. Tuub nag dafa doon lu ama am solo ci dundub doomu aadama, rawatina ab jullit ki nga xamante ni daa gëm boroomam, di xam ni daal, xam ni doomu aadama nekk nañ koo xam ni matul. Ñàkk matam googu noonu moo ko indil muy def ay bàkkaar. Waaye ginnaaw loolu, suñu borom mi nga xam ni mooy subhaanahu wa taala, di borom qudratu, di borom iraadatu, Yàlla mi nga xamante ni mooy buur bi nga xam ni mooy buur bu mag, borom kàttan bu yemul fenn, yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir yërmande, jiital ko ci xeet bi. Yërmande googu tax suñu borom jox ñu lii di istigfaar, mooy astaghfirullah, muy baat bu am am solo, baat bu nduru lu xeebu, bu tuuti, waaye gu am solo ci jullit, ci dundub jullit bi. Astaghfirullah nag mooy gën gi saafara ci bàkkaar, gën gi li mën a fóot jullit gi digganteem ak boromam. Saay su xam jullit gi war na xam ni saay su koy def rek, suñu borom mi ngi koy jéggal, su ko xamee ak su ko xamul, di ko dindil, di ko teggil mboolem musiba yi nga xamante ni ak gàllankoor yi nga xamante ni yu nekk ci dundam la. Kon lu mat a saxoo la, lu mat a saxoo la astaghfirullah. Tey nag njëriñ guñ leen ci indil, ñi ngi koy tàmbalee ci baat gi, mooy astaghfirullah. Baat gi ngi tekki maa ngi jéggalu suñu borom. Suñu borom wax ci suuratu Nuux: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Yàlla mi ngi naan: sama jaam yi, saay soo leen tuubee dellu ci man, dinaa leen jéggal seeni bàkkaar. Duma yem ci jéggal leen seen bàkkaar, waaye dinaa leen di may xéwalu àdduna, may leen ay njaboot, may leen texe ëllëg yow man xiyaamati, tijjil leen sama buntu yërmande, dugal leen aljana yi gën a kawe. Maanaam astaghfirullah, ñu bari ngi ut ay tur, ñu bari ngi wér tur yu bari ci tur Yàlla yi ak yeneen tur yu dul yooyu, waaye suñu xamoon njëriñ gi astaghfirullah rek, dañuy xam ni daal mate na sëkk sëkk te doy na. Te soo xoolee baat gi li mu làmboo, araf yi composé astaghfirullah, alif gi soo xoolee mooy, mën nañ ko tekkee mooy irfan, wala nga ne anwaar. Maanaam si képp koo gis muy def astaghfirullah, maanaam suñu borom da koy defal ab leer. Siin gi mooy sattaar, mooy firi sutura. Yàlla dalay suturaal sa mbiru zahir ak sa mbiru baatin, suturaal la si sa diggante ak say mbokk jullit ak say mbokk, suturaal la àdduna ak àllaaxira. Taa bi mooy tawba, maanaam Yàlla dalay jéggal sa bàkkaar gi, delloowaat la mel ni dafa woon bàkkaar. Xaa bi, xayin bi mooy xufraan, maanaam xafaaru, mooy Yàlla dalay jéggal, sax ci di la jéggal. Su la jégee la ba noppi, faa bi ñëw muy fatxu. Fatxu maanaam dalay tijji, tijjil say buntu yi nga doon xemmem ci àdduna, mooy buntu wërsëg yi, buntu xéwal yi, buntu xam-xam yi ak bépp buntu bu dul boobu, Yàlla tijjil la ko. Raa gi ñëw muy rahman arrahim, mu defar la yërmande àdduna ak yërmande àllaaxira. Kon istigfaar lu mat a jàpp la te lu am am solo la ci dund jullit gi. Jullit bi nga xamante ni nag Dafa bëgg di wérd astaghfirullah, lim yi bari nañ, mën na ko def ci lim bu ko neex, waaye mën a tànn ay lim ci waxtu julli juróom yi di ko ci def. Julli juróom bu nekk su ko neexee mën na jël chaque waxtu juróom, chaque waxtu wi ci julli juróom yi mu def ko 100 yoon, mooy 100 fois chaque prière, 100 fois ci waxtu julli bu nekk. Mën na ko def tamit saa yi suy wérd, bu fekkee am na aajo wala dafa bëgg wérd ngir jaamu Yàlla, mu def ko 92 fois, mu jàpp li mu tur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit lu ama am solo la, rawatina si guddi àjjuma. Mën na ko def tamit su bëggee amee aajo wala lu ko jaaxal, mu tuub jégalu Yàlla ci limu 236. 236 moo jàpp kun fayakun. Su amee nag li nga xamante ni jaaxal na ko dëgg dëgg dëgg, mu bëgg Yàlla fajal ko ko, mën na ko def ci limu 12 000 te ñaan ci suñu borom defal fajal ko aajoom te defal ko njéggal àdduna ak àllaaxira. Lu mat a def la. Bépp problème bu jullit am, su jàppee ci istighfar, Yàlla jégal ko. Te Yàlla du yem ci jégal ko, waaye da koy yégg ay maqaama, ay daraja, dolli ko ay leer, dolli ko sutura, dolli ko barke, dolli ko jàmm. Te jullit gi saa yi suy def astaghfirullah, na fexe ba xolam du jàppal benn mbokkam jullit wala benn mbindeef, du ko jàppal dara dara, na dindi ci xolam lépp luy iñaan wala lépp li nga xamante lu ñaaw la luy taq ci xolam, na fexe ko effacé. Su ko defee rek Yàlla defal ko sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu.